Kenn du ko wax pourquoi ça. Taasu boobee day daaneel ba saful Mahammed Boun Abdallah Dionne. Tribune yéene kaay ne ma moo taxit premier ministre ñi def lu ne weng te rapport IGE ba ni leen niib jàpp daañu goxi mbaa kaso. Képp ku IGE takkal, gouvernement gi laa ne dana la topp ba mu jeex tàkk ba mu sës kay. Le Populaire ne ma premier ministre kaful réewul ñàngal sax la def démb ci Assemblée nationale, teg ci nag ne ay daan ak i topp ci yoon mënta ñàkk ci ñi IGE jàpp ne dañoo sàcc. Tribune yéene kaay ne dalal na xel yi day it moom it Abdallah Boun Abdallah ne sàcc day du am ci élection yi ñu jublu. L'Enquête quotidien ne ma démb ci Assemblée nationale moom premier ministre daanaka tontu ak aar gouvernement am dong la fa nekke woon. Tribune yéene kaay ne ko teg ci nag taj paanu ndoxam di ragg président de la République ba mu set wecc. Modou Diagne Fada ne tontu li ci wàllu fraude, sàcc élection yi dalul benn yoon xelam, ndax nag moom Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Abdoulaye Daouda Diallo seeni wax laa ni kiif kiif. Aïda Mbodj moom it xelam dalul benn yoon ci waxuk Mahammed Boun Abdallah Dionne démb yi. Nee na wax ci amul bopp amul geen, solul tubay wodduwul mënee su ko wanaasu. Moom Aïda Mbodj. L'As Quotidien ne ma gannaaw Modou Diagne Fada dana wuy ji Karim Meïssa Wade ca Rebeuss. Le Populaire ne ma bul sori Assemblée nationale, ma xamal la li Mahammed Boun Abdallah Dionne wax ca Cité Tobago. Nee na léppay daanu incha Allah. Libération ne ma Cité Tobago day balaa coow lay buur bopp yi daanu boo maytul mu jeex, ndax nag section de recherche ma ngay jàpp rek chef bu département génie civil bu ADS moom mi jàppoon ca mbir ya ñu neexalee ko 23 ci ay parcelles. Jàpp nañu ko, jàppit ñett ci ay agent. Te nag yéene kaay bi ne ma bopp bande bi du kenn ku dul Youssoufa Ndiaye mi nga xam ne nii it ngir matal njuuj njaajam gii def na ci mbir mi lu toll ci 30 ci ay millions ngir mu sotti. Laajug réew bi ko dajee kay mooy lu waral Abdoulaye Diouf Sarr ak Pape Mayel Diop mucc ci Cité Tobago ba kenn tegu leen daan? Ndax nag yéene kaay bi ne ma lu njiit njaag ñooy njaag, ndax ñoo doon séddalee. Ma ne ana ko séddu? Réew mi ko dajee ne ma kaay ma limal la: Mawase mu Diouf séddu na, Cheikh Sarr séddu na, Joseph Samb séddu na, Abou Abel Thiam séddu na, Moustapha Diakhaté séddu na, Anna Semou Faye séddu na, Macky Gomis séddu na, Amidou Dia séddu na ak Aliou Fall. Réew mi ko dajee ne ma jeexagul de, ndax dinaa ñëwaat ci ñeneen ñoo xam ne nii séddu nañu ca Cité Tobago. Ma dem seeti Sud Quotidien mi dikkaat ci coowal Barthélémy Dias mi ñu jiiñ yàqaalalu jàmbur, sàcc ak saaga. Yoon woo ko wuy jiwul nag teg ci di menacé. L'As Quotidien ne ma politique dong la Barthélémy Dias jàppee woo gi ñu ko woo ngir mu wuy ji procureur. La Tribune ne ma wuy jiwul de moom Barthélémy Dias, waaye daal borom régie ak gouvernement bi xas na leen ba ñu ràpp ni daal buñ sol 30 ci yaat. Libération ne ma Ali Mal day bokk na ci xas yi, waaye moom boolew ca coow. Citation directe la jébbal Barthélémy Dias donte ñoo bokk parti. Tribune yéene kaay ne ma borom régie yokkal ci Barth beneen plainte. Maam Ngor Ngom ci La Tribune dam xalimaam di laaj nag lu Barthélémy Dias mii jàppee boppam ba tax nag yoon woo ko mu lànk ni du wuy ji. Maam ne waaye lii nag bu mu jaaxal kenn, ndax Barthélémy Dias yàggul dara moo fi lakk daay gu kenn fayagul ba tey. 2011 day la amoon, yàggul. Moom Barthélémy Dias fii la fi tiire woon ñett ci ay nervi, taxaw nag dëggal ko, teg ci ne nu ko Abdoulaye Wade attaqué rek lay fayoo, teg ci nag ni fàng ci télé bi di jaale njabootug ñoo ñeemu jam bu ñu faatoo. Jekkoon assise lool moom Barthélémy Dias, ñu génnee ko ci lu ñu tegul fenn, def ko ci liste yi ngir mu doonub député, te boobee kat ma nga woon ca kaso Rebeuss ba. Tey nag malaangu kiiraangeem googee la Barthélémy Dias sukkandiku di wax ak di def lu ko neex te yoon mënu koo ni niib. Maam Góor Ngom ne Barthélémy Dias day mooy koy def maa tey ci mim réew te kenn mënulu ko lenn. Moo taxit maam ne ku ñu war a téye la moom Barthélémy Dias ci nii mbaa ci nee. Omar Faye leeral askan we ne lu ëpp daal tuuru, te Barthélémy Dias mii mi ngi tàmbalee xoj sénégalais yi nag ci ay waxam ak ci ay jëfam, ci koo xam ne nii waxtu wi ma ngi la waroon fekk fële ca kaso ba. Te kat wax ko dee ba noppi te xama fi des. Barthélémy Dias bëggul lenn ci jële panneau yi andi fi yeneen i panneau yoo xam ni ay marocain ñoo ko moom, bàyyee ko réew Maroc, jële fi nag ñi nga xam ne nii ay sénégalais lañ. Moom Omar Faye ne duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, ndax moom Barthélémy Dias luñ dul nangu mu def ko dëkkam États-Unis, duñu ko nangu mu def ko fi ci réewum Sénégal. Sénégal Njaay gii fu mu jëm ak Jupiter am. Le Populaire mooy samp laaj ne Tamsir Jupiter Njaay dee jàppati nañu ko, moom tam dañu koy tuumaalati ne dafa sàkku benn taalibe bu am 13 at, mi ngi ci loxo.